Ñu seetaan à travers Univers Info, Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañu bàyyi yowaat suñu activité yëpp, ñëw fii ba Yëmbal, seet si suñu yaay, seet si la grande voyante, moom mi nga xamante ni làmb ji moom, képp ku yor internet di gis, yor say bët wala yor say nopp di dégg, gis nga li nga xamante ni moom la ci wax, muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé, qui était un combat royal. Ñuy profité ci occasion bi di féliciter Modou Lo, waaye di encourager ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Làmb nii la, waaye suñu yaay ji foog ñu waxtaan ak moom bu baax a baax a baax, ndax ni mu def ba gisal ñu lu vert loolu, te gis nga li ñuy wax hasard amul, vert la wax ba pare defaatal ñu musóor bu vert. Dinañu wax histoire bu vert lan la, waaye bala ñoo sori ci waxtaan bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu namanti ko mbokk internet yi, ñu soog di tàmbali. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek comme d'habitude. Sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom, xam naa fu mu commencé mais mun ma xam fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax, sant sama papa Baye Cheikh, moom mi nga xam ne moo yoroon otoom di ko taal waa màggal bu jotee mu yëpp ma ci oto bi, te boobu mënumaa yegg ci jumaa ja, loolu seen ko rek ba tax ma bëgg Sëñ Touba ba mën a jébbalu ci moom, mu nangul ma sama taalibe. Di ko ñaanal Yàlla fii mu jóge, maanaam fa mu jëm na ko gënal fi mu jóge, muy sama papa ji ma jur, sama xarit, macha Allah, sama wëllëre ki tax ma am jom. Ah, di nuyu nag ki nga xam ne kenn la ci man ci àddina bi, mooy sama papa, muy sëñ Moustapha Sy, di sama kilifa, di sëñ Moustapha Sy, di ki gën ci man ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am sama yërmande baax, boole ma ci njabootu boppam. Di ko ñaanal si Malick gudd fan ak wér. Sëñ Moustapha Sy, Yàlla na nga gudd fan. Sëñ Moustapha Sy, Yàlla na nga gudd fan. Yal na la Yàlla bàyyi sunu kanam ba nga dem ba màgget ba dootoo xàmmee kenn ci daraja Seydina Muhammad. Waaw, di leen ziar rek, Univers Info, Dakar Plus. Plaisir la pour ma jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen. Di leen ñaanal seen suite ji li tax ngeen jóg. Suñu baram barkeel liggéey bi. Ci daraja Seydina Muhammad, ngeen dund ba gis ci seen bopp bu baax a baax.
Le plaisir est partagé. Comme ni ma ko waxee sànq dès l'entame de mes propos, dañuy waxtaan ci làmb ji. Yaay booy, làmb ji bëri woon na coow, ku ne di génn di wax, di joxe pronostic, sëriñ si yëngatu. Man daal damaa waaru, supporters yi nag moom kenn waxaale wu ko. Làmb ji d'abord, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal si préparation làmb ji ak enjeu bi nga xamante ni làmb ji amoon na ko?
Xam nga làmb ji Yàlla yàgg nañ koo préparé, ma naan leen du am. Yàgg nañ koo préparé ay at, saa ñu préparé rek ma ne leen làmb ji du am. Mais bii bi ma toogee ba mu yàgg, ñu ne Baye Ndiaye dafay jàpp ci combat yi, mooy tëgg combat bi. Après ma bàyyi xel rek, noppi, waxuma dara, parce que Baye Ndiaye c'est mon frère. Baye Ndiaye suma xarit la, ku baax ci man. Barki démb rek la ma defal teraanga. Ma ne ah, bàyyil ma bàyyi sama bopp Yàlla ba xam ndax làmb ji dina am wala du am. Woowu ma ko nag laaj ko ndax yaay tëgg làmb wala dara, parce que xam naa ne moom dara caaxaan amu ko, te lu mu laal rek Yàlla dina ko si jàppale. Ma daal di noppi. Jour bi ñuy signé, bi ñuy def
face à face.
Face à face, Modou Lo yore ordinateur, Ama Baldé yore ordinateur ba Ama Baldé naan su xamoon ne Modou Lo nii la toll kon du jël 2000 francs def ko ci Waaw, en taw def ci mystique, maanaam ndax bu ko jàppee da koy daan.
taw 1000 francs.
Léegi nag ma bàyyi xel, parce que man toujours du aw ma habitude sax di laaj Yàlla lii wala lii, man lépp rek suñu borom mooy dogal rek pour wan ma ko. Ma tëdd ba guddi gis Ama Baldé musóoroo musóor gu verte, maanaam ñu ne ay doomu pël bi. Nga ne ah, baax na, naa bàyyi xel, di bàyyi xel, di bàyyi xel, di bàyyi xel ba wax ne leen képp koo xam ne bëgg nga xam diggante Ama Baldé ak Modou Lo, nag ma xaar fii ba combat bi, ci kattanu Yàlla li ma gis dinaa ko wax. Léegi nag mu am benn xale bu góor bu nekk États-Unis, xaw ma MTM lañ ko wax moom, xaw ma nu mu ko tuddee noonu. Ña daf maa bëgg, man yaayam laa invité ma. Ci laa ne man ah, Ama Baldé de moom gisagum naa ko ci kàttanu Yàlla, gis naa ko musóoroo musóor bu verte, gis naa ko aussi ñu ne doomu pël bi. Ñu ne waaw, ma ne leen nag ci kàttanu Yàlla ne woon naa la boo ma invité li ma gis dinaa ko wax ba làmb ji sës, lépp lu ma ci gis rek dinaa leen ne lii laa gis. Incha Allahu rabbi, parce que duggaat naa ci làmb.
Après ñu bàyyi. Ñu bàyyi ba combat bi des ay 10 jours. Bi combat bi desee 10 jours, ma gént tëdd, Yàlla woon ma papay Modou Lo ci âge ay 55 ans ñëw. Xam naa ne nag sama jinne bi la sûrement moo soppali ko papay Modou Lo rek. Ñëw na ma daal di wéeru sama lal, ne ma: "Xam nga Selbé, xam nga combat bi dañ koy dëpp." Barkati laa ilaha illallah, ne ma dañ koy dëpp de. Man xam naa ko ndax 2019 dañ maa xañoon Coupe d'Afrique ba ca final ba. Boo xoolee Égypte, seen bit biñ dugal du bitu nit.
Bi bu yéem nit ñi la dem.
Waaw kay, léegi nag ma gis Modou Lo tiim paanu këriñ, te man booba ma gis ca këriñ, ma ne musiba am na. Ndax dama defoon erreur ci Coupe d'Afrique bi. Bi ma gisee këriñ rek damaa waroon jënd këriñ, mais jënduma këriñ. Jour boobu dama doon hésité, mais bii hésité wu ma, dama dem jënd saaku këriñ. Ma ne leen man combat bi liy tere ma gis ko xanaa Yàlla. Daal di dem jënd saaku këriñ, jël paan bu mel ni paan bi Modou Lo tiimoon, ma sotti ko këriñ ba mu fees, génne ko saraxe ko. Daal di toog. Samedi fajar bi ma génnee woo maam Ale wax ko ba pare, samedi fajar man daal ma tëdd jóg toog rek, affaire bi ne meles. Modou Lo daan Ama ba tànk bi sukk tànk bi ci suuf. Action bu gaaw, ma ne buy sama Modou Lo daan na Ama. Siggi nii ci sama néeg, dama demoon EDK jënd jus di tax, benn bi am suukar, benn bi amul suukar. Léegi bi am suukar ma ubbi ko rek, affaire bi ne pëf. Léegi loolu ma xool gis Ama Baldé ñaari loxo yi mu samp nii, Modou Lo nekk ci ginnaaw Ama. Ma ne waaw, xool ko. Ma ne lii de du ma ko wax, naa noppi rek. Naa ne Ama Modou Lo da koy daan de. Tey jii rek laa mujj xool affaire bi. Léegi nag ci laa woo maam Ale ne ko ñëwal, affaire bi changé na. Mu ne ma lan? Ma ne ko barakati laa ilaha illallah, Modou Lo day daan Ama Baldé ba sukk tànk bi, benn tànk Modou Lo bi dina laal suuf. Noonu la ma dikkee. Bon, ma wax ko parce que couleur l'islam dafa xew. Verte bi. Woo, verte bi xew na, xew na, xew na, xew na. Démb ko lu ma tourné rek gis verte. Parce que dañ maa génneloo sama yére ne ma naa rangé waat. Te fan yi aussi leeru Yàlla gi ñëw na daanu sama néeg. Moo tax tiitu moon ci combat bi. Combat dama doon am pression, di palpiter, di tiit, mais démb dama toog nice. Yulli sama armoire di lem. Gis yére bu verte daal di toog. Far Yàlla gis nga Modou Lo fi mu génn.
Nga ni kii nar a daan ngemb li day am lu vert. Vert boobu noonu noo ko gisee, yaay boy?
Waaw, mais vert bi couleur d'islam moo génn rek, fierté la ci man, sant Yàlla, parce que man bu ma sañoon vert rek laay sol. Toujours su ma gisee vert daf may jox barabu Seydina Mohamed. Moo tax vert dama ko bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu bari bi ñu gisee Modou Lo ngemb ba pare, xam nga lu vert li da ko moom la mujjee takk daanaka. Bi nga seetaanee télé bi gis Modou Lo takk lu vert li rek.
Damaa ree, damaa ree. Modou Lo xam na yaayam, man maa yaay Modou Lo. Maa yaay mbëri barke Seydina Mohamed. Modou Lo xam na ma. Modou Lo dama ko defal mu gis. Modou Lo bi muy bëri Gris Bordeaux na ko àddina bi yëpp yëpp. Dafa am ñoo xam dañ may woo naan ma damay bañ Modou Lo, mais pourquoi man damay bañ Modou Lo? Te Modou Lo ànd doon ànd ak Nicolas di ñëw sama kër. Booba saa Touba xam naa ma ngi fay doog a dem wala maanaam demagul ci Modou Lo. Nicolas moom la Modou Lo doon àndal. Boobu Modou Lo mi ngi kër am dikko.
Borom
chéri Aïssa Dikko, maa ngi leen di nuyu au passage. Am dikko daf ma bëgg. Barke Seydina Mohamed, baax nangoo def ci Modou Lo. Loolu yëpp am dikko moo ko def, génn xaalisam, ceeb yaag suukar yaag. Am na benn bis dañ may indil ceeb ak suukar ba damaa tiit. Kon man Modou Lo, Modou Lo di mbër, Modou Lo bàyyi ñëpp ñëw sama biir kër, man Selbé Ndom. Modou Lo dugg sama néeg, éponge baa ngi ci suuf. Ma yëkkati ndawal jox Modou Lo mu wóolu ma ba lekk. Ma yëkkati Precia jox Modou Lo mu lekk mu naan. Modou Lo toog ak Yacine Baye photo ak moom.
Toog ak Lamine photo ak moom. Non, du ma gën a gore. Barke laa ilaha illallah, bañu ma ko. Wallahi alazim, bañu ma ko. Bi mu waree doon roi des arènes, ginnaaw Birame Ñing, c'est mon frère. Dama ko wax saa Touba, woo Biram Ñing wax ko ko. Biram Ñing jox xaalis saa Touba. Saa Touba moo ko indi fii. Boobu kii moo ëpp yaram saa Touba. Fii sama moquette bii la tëdd, yëkkati xaalis bu jox ma ko. Mu dem fii la yendu añe fi. Ma dem daral jëndal ko xar mu weex ba ma gis Modou Lo, xar mi nekk ci ginnaaw, mu taxaw ci wetu ki toog ci fauteuil di xaar ki toog ci fauteuil bi jóg.
Mu toog.
Barakati laa ilaha illallah, ma defal ko sarax ne Biram Ñing dina doon roi des arènes. Ma ne ko bu doonee roi des arènes nag ma may oto de. Mu ne ma ah, oto bu mel nan? Ma ne ko 8 8. Mu ne ma d'accord. Jour bi mu nekkee roi des arènes, wallahi azim, jour boobu Biram Ñing woo na ma ne ma li nga waxoon def nga ko de, dëgg la de, Modou Lo doon na roi des arènes. Ma ne ko Yàlla na ko jig ci daraje Seydina Muhammad. Mu ne ma ah, waxoon nga ma naa la may oto de. Ma ne ko waxoon naa la ko kay. Mu ne ma ban oto la? Ma jaaraat ci, mu ne ma dinaa la ko jox. Waaw, jotaguma ko, waaye maa ngi xaar Modou Lo ci boppam jox ma 4x4 ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Biram Ñing du ko joxe, moom moomu moo ko joxe ci kattanu Yàlla. Na ma jox 4x4 bu ne muut. Ndax man
Bu ne muut. Sama yaay ji dina
Loolu waxu olof la, maa ngi jéggalu. Dama dégg xale yi naan xaw ma luñ wax ni ne maanaam lu ne muut moo nekk lu bëri daal. Voilà.
Kon boog Modou Lo, Tata Selbé ne da nga jox ko 4x4 bu ne muut, xaw ma nag.
Na ma jox 4x4 bu weex bi, na ma jox 4x4 bu weex bi mu yëg démb.
D'accord, Prado bi.
Waaw.
Donc na nga ko jox 4x4. Mais Tata Selbé, lamb yi ñu bari ñu ngi naan Ama Baldé dañ ko sot, dañ ko jekku. Loolu yow looy d'accord la wala loo gisoon la aussi?
Xam nga Ama Baldé au début moom moom woon combat bi. Waaye boo xoolee, bu fekkente ne sot boobu dëgg la, dañ ko sot. Tey jii Ama Baldé tey bu jëloon roi des arènes bi, du mën a bëreeg Balla Gaye, du mën a bëreeg Sa Thiès, du mën a bëreeg Boy Niang, du mën a bëreeg kii Eumeu Sène.
Ah, kon ko muy bëreel boobaa moom, yow lim nga rek mbëri yëpp di.
Xam nga Ama Baldé bu nekk roi des arènes du bëreeg Boy Niang. Xëy na CNG, parce que gis naa ay journaliste di wax naan Ama Baldé bu nekkee roi des arènes boobu bëre bi ñëwagul. Ma toog di seetaan benn débat, ñu ne kon ay affaire du bëreeg Balla Gaye, loolu warta am, wala du bëreeg Sa Thiès, dafa war a bëreeg sa Sa Thiès, parce que sport waruñoo xàjjale ndax kii moo war a bëreeg kii. Maanaam boo xoolee ci réewu tubaab bi amul loolu. Ñaar ñu war a boole rek dañ leen di boole. Mais man du ma ne dañ ko xeex, parce que loolu affaire u nafiq la. Man du ma wax loolu de. Ama Baldé samedi ci fajar gi la ko Modou Lo daan. Buñ duggee sama néeg, bu la neexee ma wan la fi mu def ñi ñaari loxo yi, ndax lu mel noonu feeñoon na sama néeg ca buun ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, ba ci deretu Tapha Tine bi fii dafa génn ci miir bi. Man bu ma duggee ci làmb ji rek.
Coow li jeex.
Wallaay mu jeex.
C'est mais bëri na ñoo xamante ni ay seetkat lañ wala boog ay sëriñ lañ tuddee seen bopp. Lamb ji ku si nekk génn na def ay révélation ni Ama Baldé day daan, ñii di ko waat sax, ñii dem bay expliquer ni muy daanoo. Te yow loolu ba nga koy def amaana kenn defu ko. Boo gisee sa mbokku sëriñ yooyu nga xamante ni ay ñaankat lañ, ñu leen di jàpp di leen vaar di leen def yooyu, naka la lay def?
Non, du ma def dara, parce que ñoom ñoo ko tey bëgg xaalis ci jàmbur yi, moo tax ñuy nax mbëri rek nag la ñu mën a nax.
Ah bon?
Mbëri dong la ñu mën a nax. Kenn ku ci nekk ubbi sa gémmiñ, kaay dama lay ñaanal di nga daan. Léegi yow Ama Baldé ñaata sëriñ la dem? Ama Baldé ñaata saafara la sangoo?
Bari na.
Ama Baldé ñaata xaaw la takk, ñaata affaire la sex, ñaata dara. Gis nga man barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Démb bi ma taalee sama télé jëm ci waa Modou Lo, dama ne bal ba takk na.
Lu tax nga ni bal ba tàkk na?
Lu ma Yàlla may la. Bu ma nee jàkk télé, même bu nekkee match Europe, billahi lazi laa ilaha illa huwa, wallahi azim, bu ma gisee écran bi mën naa la prédiral. Démb yaawu jàll bi mu taxawee keneen ki commencé gu ñu def nii, billahi lazi laa ilaha illa huwa, dama ne keneen ki mooy daan yaaw.
Yaaw moom garaawul, min na defet. Yaaw moom min na defet.
Non, du loolu. Même yeneen mbër, ñaar ñi mbër ñu taxaw, balaa ma sénégalais di gëm wala àdduna bi di ma gën a gëm, ñu làq ma Ba nga xam ne kenn du ma xàmmee, ma yëg stade te du ma wax, ñaari mbër yi taxaw, ma ne leen kii mooy daan, te loolu moom.
Loolu nag daa war a am de.
Baye Ndiaye dina ko def, xam naa, incha Allah.
D'accord, mais dañuy wax ni aussi Ama Baldé nguur la doon bëreel. Dégg nga coow li, dégg nga liñ ci wax ni Ama Baldé nguur la doon bëreel. Loolu it aussi lan nga ñu ciy tontu?
Wax dëgg Yàlla, man moom, wax dëgg Yàlla, gisuma Ama Baldé, waxuma ne man nguur lay bëreel, ndax jamono ji moom, wax dëgg Yàlla, pire kuréel islam daal moo xew. Waaw kay, bii daal, yii daal moom, temps yi moom fin 2023 bi, verte daal a xew moom.
Maanaam loo ñuy junj foofu?
Waaw, verte rek, verte rek, couleur l'islam. Ñun moo xew daal, verte moo xew. Mais wax dëgg Yàlla, dégganteewu ma ak Ama Baldé téléphone, wallahi lazim. Xaw ma ndax nguur lay bëreel wala bëreelu ko, xaw ma ko de. Xaw ma ko de, te loolu du ma wax lu ma xamul, man lu ma gis laay wax. Côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, mënuma ci tontu parce que dégguma benn supporteru Ama Baldé bu ma woo ne Ama Baldé nangam lay bëreel. Man dama yaakaar ne Ama Baldé day bëre pour mën a yore yaayam, mën a yore soxnaam, mën a yore ay magam, fameem ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko topp. Waaw, man loolu laa yaakaar ne mooy bëri, mais nguur moom nga xam ne ñoom borom saako xaalis yi, non, góob ma ko.
Mais am na loo xam ne it gis nga ko, seetlu nga ko, parce que mbëru Pikine yi gis ñu kenn ci làmb ji. Gaa yi dañu seetaan Ama Baldé. Est-ce que tamit mbëru Pikine yi waruñu woon a ñëw dooleel ki nga xamante ni moom mooy seen frère, nga xamante ni taxaw na leen fu nekk?
Est-ce que xam nga Ama Baldé, après dinaa ci su ma ko mënoon a gis indi ko fii sama néeg bi, naa ko taaj, parce que Ama Baldé entourage am, non, des na.
Ama Baldé entourage am des na.
Des na, des na.
Lu tax nga ni Ama Baldé entourage am
des na? Parce que man gisoon naa, séntu woon naa lu gën a fort loolu ci Ama. Bien sûr, séntu woon naa lu gën a fort loolu ci Ama.
Lu gën a fort?
Parce que Ama na mu bëree woon ak ki sant ñaa. Malick Niang.
Malick Niang,
waaw. Boobu Ama taxaw na. Waaw, Malick Niang. Oh, boobu Ama boo ko xoolee da nga koy fan. Waaw, boo xoolee Ama.
Kon démb parewul woon, jekkul woon daal.
Non, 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 xam nga nit ki buñ la daanee da nga koy yëg ci sa yaram. Te samedi biñ ko daan, dimanche war a nekk bëri bi, bi ma El Hadj laajee, dama ko ne tey samedi buñ sëggoon Modou Lo dina ko daan. Sëriñ si nga xam ne nag aka ñoo ñeme Yàlla.
Seet waay.
Ay waay waay waay, seet leen seen taraay bàmmeel. Fu ngeen tooge ba jigéen di leen duma. Loolu war naa kii jigéen jiitewul juma, mayewul jabar, di ñaanal Papa Thione, Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe. Boo demee bay génn ci écran, waaye yéen journaliste yi yéen a ko def, ndax yéen ku leen fay ngeen génn ko. Man de dama fay dara, musuma fay journaliste kat. Yéen nag rakkaaju ngeen rakkaaju koo xam ne journaliste yëpp laay wax, ba bawuma kenn. Da ngay seet ku munul dara, fay la 100 000 francs, nga dem jël ko, may ko nag buzz, jël ay numéro ne ko fang, muy dóor nit ñi rek. Nañ waxante dëgg, yéenay def loolu.
Kalidou de mooy directeur commercial bi.
Ah, Kalidou, Kalidou, bul def loolu, loolu baaxul.
Moom la de, mooy
Gis nga booy am booy ut, boo utee sa site reyante ba ñu monétiser la. Man de am naa.
Ak a xam jamono.
Selbé Ndom TV mi ngi daw de. Da ngeen di daan seen doole.
Dëgg la.
Faaw ma jàpp ci yéen, ndax man li may foraatu, nit woo ma nekk États-Unis yónnee ma 40 000 wala 50 000, yéen amu leen loolu.
Dëgg la.
Yéen ci lii ngeen yaakaar, kon yéen bu ngeen ñëwee man damay jàpp ci combat bi. Lii sama site bi, ça n'a rien à voir ak xéewal gi ma sunu borom di jox. Ba may jënd kër boobu aw ma Selbé Ndom TV, monétiser nañ ma. Mais bu ngeen ñëwee damay waxtaan ak yéen. Mais faaw ngeen xool ni ngeen di def, bàyyi leen sëriñ si leen di fay 10 000 wala 30 000 wala 40 000. Sëriñ yu bari dem boo sëriñ àdduna bi laay waxal, sëriñ bu ngeen gis ñu affiché numéro am rek, xam leen ne dañoo fay journaliste yi. Loolu yéen a ko mën a xeex. Seet leen ci ñi nga xam ne yàgg nañ fi te mën. 15 at laa ci am bay dugg 6.
2009 laa wër Macky Sall, te boobu ko fekk na commencé naa wax. Wër Macky Sall ba gis ko, ne ko yow mii yaay topp ci Ablaye Wade. Ablaye Wade dégg ne am na ku ñuy naan Selbé yooyu, kooku ne nu mu mënee seet, mu wóolu ma pale. Ma dem ne ko ñaanuma la dërëm, danga fiy génn. Mu ne ma ku fiy dugg? Ma ne ko Macky Sall. Ma ne ko boor bii la jaar. Bi ma xoolee buntu penku bi damaa tiit. Ni ma ko gisee exactement noonu la demee. Ma ne ko fii la taxaw. Dajji na buntu bi, séen naa la ci biir nga woon ma ginnaaw. Mais man yenn saa damay xool internet ba mu yàgg damay reetaan. Mu am kenn koo xam ne neen buñ ko laaj ci làmb, moom moo gën bëree mbëri yi bëri wala moo gën ñi jur mbëri. Yenn saa yi du may bëgg a xool sax ay sëriñ di wax. Waaw, kenn daal Baram.
Barham as Barham.
As Barham, maa ngi koy bàyyi xel. Waaw, kooku moom maa ngi koy bàyyi xel. Kooku moom maa ngi koy bàyyi xel. Waaw, parce que maa ngi koy topp rek. Waaw, As Barham moom maa ngi koy ziyaare, maa ngi koy topp, maa ngi koy bàyyi xel moom. Waaw, maa ngi koy bàyyi xel.
Am na solo. Waaye yaay booy, saison bi jeexagul de. Dimanche bii ñu jëm am na combat bu mag bu am ci diggante Tapha Tine ak kii di Eumeu Sène. Muy combat bu métti, combat jànq la. Ñoom ñaar mosuñoo daje. Te ku leen xam-xam ne ñaari ndaanaan la, ñaari champion la. Làmb jooju lan nga si jot a gis?
Waa, kuy soxla combat demal nga wëri. Boobu mooy combat nag, boobu mooy jàkkaar lool li booy naan gita ngaas, boobu mooy gita ngaas. Waaw kay, boobu mooy neex.
Nga ni ma?
Ci kàttanu Yàlla, boobu am naa yaakaar ci Yàlla mi may won ne won na ma ci ba pare. Billahi wallahi watallahi, man su ma leen waatalee billahi wallahi watallahi, nee naa leen Selbé amul xërëm. Gis nga lii ci laa jënd kër naturel bii.
Naturel bi da daa bari sax.
Naturel bii.
De mën na 250 xanaa.
Ma ne ci laa jënd kër naturel bii, ci laa seetal doomu aadama yi ba dem Màkkatal Mukarama, ziyaare bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ci laay dund ba naa 16 ans yi. Waaw, làmb jooju pare na. Lac de Guiers Ak Siteu pare na.
Siteu. Waa déet yaay.
Guy geeg Ama daal, astafurlaa, sama xel mi elma da cee nekk, dama ko yërëm. Guy gi ak Ada Fass moom génnagul.
D'accord.
Mën naa am liñ jàppagul kii la.
Léegi Bu dimanche bii nga xamante ni moom ñëw na ba pare.
Munoo fexe ba ma wax ci de, ndax tey laal ci ne mu sonn.
Aj nga garde bi de.
Ah, bañ a aj garde. Démb lañ jógee ci kii, ñu ngi waxtaan ak Modou Lo, Ama Baldé pareegul, nga bëgg ma poser question. Lii jaaxaluma de, dama ci dama
Léegi kañ nga ñu mën a wax ci làmb jooju yow?
Biñ ne ginnaaw suba la.
Day gaaw wala day yéex?
Ah, xaw ma de. Bu boobaa daal boo ñëwee ma wax la ko. Bi ma la ci bi may wax ci lii boobu commencé ko. Yéen tamit bu leen demee ne meer ngaa kala mel nan télé de.
Waly Seck sa doom gëj nga ko dégg?
Waly moom gëj naa koo dégg ba ma wooyee ne ma yaay boole naa ak keneen, boole naa la ak Lil Pro.
Lil Pro mon frère.
Lil Pro indil ma kii bi.
Xar mi.
Waaw, non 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 non, ceeb yaag suukar yaag. Tubaarikàlla. Boobu laa ko gëj a dégg. Boobu la ma musa woo. Boobu laa ko gëj a dégg. Mais Waly Seck, sa yaay Selbé soxna la, soxla naa la urgent. Waaw,
Loolu de code la moom, loolu de code la moom.
Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, allahu akbar. Maa la soxla. Bu njëkk ba am na lu ma bëggoon a wax Waly Seck. Délégué Amar, ma dajeek moom ca Moussa Gaynde restaurant booba nga xam ne lakk jënam benn la.
Mais yaa ngi pub de.
Lakk jën rek laa fa jënde woon. Daje faak tumaane. Ne ko délégué Amar bëgg génn oto bi, tumaane maa ngi ko nuyu au passage, mu ne ma yow kilifa délégué nga, daal di dem déplace te doon ñibbi, woo délégué ne ko wuyul mère Selbé. Délégué ñëw, ma ne ko jox ma numéro jaaga. Délégué na ma dinaa la ko jox, joxuma ko.
Ba tey est-ce que yor na ko?
Si si, moom benn bis nee na ma jàgg kontaan na ci li nga wax bu ñuy critique Waly Seck, ba ma déconné ne buy jàgga di sonn ci Waly Seck ak moom mi kenn dimbaliwu ko. Délégué moom ci boppam moo ma wax ne ma jaaga kontaan na ci li nga wax. Ma ne ko jaaga mënta wax, na noppi.
D'accord.
Ah, soxla naa Waly Seck.
Ah, kon dina ko jot de, parce que Waly moom si di rek lay toog.
Soxla naa Waly de.
Dina ko jot de.
Soxlaw ma la Seck pour oto ba nga ma digoon.
Ah, moom it da laa digoon oto.
Waaw, soxlaw ma la pour ceeb ba nga may jox.
Soxlaw ma la pour diw ga nga may jox, soxlaw ba ma la pour iPhone ba nga may jox, waaye soxla naa la de. Buñ jàkkaarloo, ah, dinaa teg ci say loxo lu leer nag. Xam naa ne jóge nga voyage, tooy nga. Waaw, dafa sonn. Ne woon naa ko mu noppalu une semaine de repos, dig ñu di ko defal supp, parce que man damay gis Waly. Démb ci guddi gis naa Waly.
Ah.
Barakati laa ilaha illallah, du ma ko fi mukk. Li ma ziyaare yonent bi, sama jëb bi ma teg ko ci kaaba gi bi, gis naa Waly jëxëran ba tiit, jóg toog.
Ba jàmm rek.
Jàmm la.
Waaw, kon de disque d'or bi la. La ilaha illallah, en exclusivité.
Yow léegi miin nga de. Gite naag ba ngay ñëw di bokkatu di ma xool mel ni ku ma muy doog a ñëw noonu la doon defee, la toog di ma xulli bët yi rek. Léegi miin na, moo tax may wax muy wax. Waaw, moo tax mu rakkaaju.
Mais li nga gis disque d'or bi la.
Waa, xam nga Waly moom bu dee disque d'or am na ko bu yàgg.
Incha Allah.
Saraxu disque d'or bi booli la, booli yi yàkke nii mbana ceeb bi, booli yooyu lay def fruit yi diggante pomme, orange, banana, poire, yaa ngi dégg, mandarin, dem def ci ay canette boisson, bàyyi ko ci digg ëttam bi, nit ñi di ñëw di jël di yóbbu. Loolu mooy disque d'or. Am na ko ci terrain laa ko fekk mu takk ay godaasam. Lu ma wax rek ne leen billahi wallahi watallaahi, man kenn du ma yóbbu àjjana, kenn mënu ma dugal safara te neexul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla rek moo may dugal safara, moo may dugal àjjana. Sama bakket bii ngelaw lu ci dugg ko génn ba tax moo mën maa xàmmee, moo mën a xàmmee, mën a nekk nice, man laa xàmmee li nga sol. Su ma la gisee xàmmee la, du kenn, Yàlla la. Man taalibi Sëñ Tuubaa laa, Xaadimu Rasuul, di soppe Cheikh Ahmada Tidiane. Mu déplacé ñëw seet si ma, nuyu ma, sama loxo bii nuyu na Cheikh Ahmada Tidiane.
Macha Allah.
Sama loxo bii, billahi wallahi watallahi, nuyu na Cheikh Omar Foutiyou. Sama loxo bii nuyu na Maam Baye Niass, ndax Maam Baye Niass fu Seydina Mouhamed jaar, boo gëstoo gis fa Maam Baye Niass mu yore laa fam di topp tànk Seydina Mouhamed. Je suis né mouride, mais soxoruma. Kon man su ma leneen billahi wallahi watallahi rek, wallahi dëgg la. Ndax sama kër amul xërëm, sama kër amul téere.
Macha Allah.
Man sama jëmm ji, tur wi lu muy rëy yëpp, takkuma téere, takkaluma sama benn doom téere. Kon su ma leen nee billahi laa am comme jullit, wallahi watallahi, loolu rek laa am. Soxla naa ko bu baax. Ah.
Jeex na. Waaye yaay booy, kontaan nañ vraiment ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko encore une fois de plus. Ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan.
Waaw, comme d'habitude rek, nit ñi nekk bitim réew nañu moytu jigéen ji nga xam ne dalay woo ne la man la Selbé Ndom, kaay ma seeta la, di arnaquer nit ñi. Wallahi alazim, ñu ngi rey nit ñi, ñu ngi rey ñi nekk étranger. Man la Selbé Ndom, barke laa ilaha illallah, ñaari doom laa amin lamin. Taxoon nañ yóbbu ma fi polisu Malika, ne ma sàcc xaalisu jàmbur. Fan yële ITM, xale bu góor ba nga xam ne kuñ naan njaase, ndaw soosu sàcc ko, mu ne sama doom Lamine la, te sama doom Lamine Bay rek la tudd. Ndekete ko sàcc xaalisam Mamadou Lamine Ndiaye la.
Mamadou Lamine Ndiaye, loolu yéeme na.
Moo sàccoon xaalisam. Ah, Yàlla atte ba 2013 ma jàpp ko, 2014 brigade de recherche jàpp ko. Kon maanaam nañuy moytu. Ku ma soxla rek, woote ci 77, après ngeen bind ko 744 39 18.
77. 744 39 18.
737 67 46.
737 67 46.
Foo mënti nekk ci àddina bi te nekk doomu aadama bu.